Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, ñëwaat nañu ci beneen vidéo bu ñuy def ci jëmale ko ci kii di Moustapha Sy. Moustapha Sy, fan yee passé wala démb, defoon nañ benn vidéo boo xamante ni di ñaawlu li nga xamante ni moom la taalibe mi ak ñoom loolu la ñu gëm ci mbiru kii di Gaston Mbengue, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ndax ñoom mbir mi jàppewuñ ko ndogalu Yàlla subhaanahu wa taala. Te jullit bu nekk dafa war a gëm xam ne amul kenn ku fiy jóge àdduna, kuy génn àdduna, lu dul ne Yàlla moom la neex, moom moo ko dogal. Yàlla moom moo ko dogal. Su fekkul woon ndogalu Yàlla subhaanahu wa taala, ni kon lii du am. Moo tax bii vidéo day wane li nga xamante ni moom moo sabab coow li, li tax ñoom ñu ne Gaston, le fait que mu génn àdduna, martaba Moustapha Sy moom moo ko waral. Vidéo boobu lañ leen di tegal. Te mbokk yi, li gën a yéeme mooy vidéo boobu noonu, li ci nekk yépp politique la, politique la. Mbokk yi, kon kii sëriñ la wala politicien la? Su fekkee ne yow da nga ne yow kilifa diine nga, te nga xam ne réew mi liñ fi àtte moom mooy laïcité, même xataa ba yow boo jëloon sax pouvoir bi, la nga fi àtte moom mooy laïcité. Te laïcité ak démocratie nekkul lu l'islam gërëm. L'islam li mu gërëm moom mooy charia, moom la gërëm. Beneen bi, nga am parti ci turu laïcité, ndax képp koo xamante da ngay am récépissé parti, balaa ñu la ko jox da ngay d'accord na yow soo fi toogee laïcité ngay àtte nit ñi. Te loolu noonu, nit ki jëmmi dem ne da koy d'accord, jullit waru ko def, parce que jullit li mu war a d'accord ci moo ko war a àtte mooy l'islam. Kon déjà beneen bi tax moom mooy que ne moom ci jëm boppam, su fekkoon ne li muy wax nii mën na ko, moom élection yi passé nii, lan moo tax daanaka jël na lu tollook ay ndaare sax wala avant ndaare mi ngoog, te moom yàgg naa bëgg a toog ci réew mi. Kon moo lay wan ne yëpp ay caaxaan la. Te beneen bi tamit, da nga ciy xamee ne ñii nekkuñu ay référence, ndax nit même su fekkee ne daf la tooñ, même su fekkee ne daf la tooñ, Yàlla dogal mu génn àdduna, tooñ gam la tooñ yow nekk warul tax nga def ko sabab ne moom moo tax mu génn àdduna. Loolu jëfu ceddo la, jëfu ceddo la, mi ngoog. Te l'islam, comme ni ma ko doon waxee, wala réew mi su fekkoon ne day atte atte boo xamante ni day teg nit ñëpp ci yoon, ku tooñ wala ku jalgati, ku def naka sudul noonu wala nga wax naka sudul noonu, ni kon ñoom dinañ leen ko teg. Ndax lii menace la, jàpp ne yow ku la laal day alko, ku la laal day génn àdduna, ñàkk xam. Léegi kon bu fekkee dañoo topp logique boobu noonu, sa waajur bi gaañu, moom papam bi gaañu, kon lan moo ko yóbbu? Xanaa kon dafa tooñ nit, wala ay maamam wala ay famem ñu ci génn àdduna, xanaa kon dañoo tooñ nit. Moom moo tax lii jëfu ceddo la, jaahil la. Te moom ci jëm boppam, su fekkoon ne Yàlla dafay doxaleeg moom noonu, su fekkoon ne ku tooñ nit rek martabaam dal la, ni kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam martabaam dal ko moom mii. Su fekkoon ne loolu logique na. Naka noonu tamit Yàlla subhanahu wa taala, kuy am martaba ku lekk moom moo la ko may, moom mooy borom martaba yi. Moom chaque jour ci dëkk ji tooñ Yàlla subhanahu wa taala, ni kon bu fekkoon ne Lool la ni kon xanaa kon martaba Yàlla subhanahu wa taala mu dal ko moom, kon du fi sax. Yàlla subhanahu wa taala di wax naan su ma leen doon jàppee da ngeen may tooñ, du ma bàyyi kenn ci kaw suuf, waaye nag dama leen di bàyyi ba benn dig ba mu neex wala dig ba nga xamante ni moom laa leen fi àppal, ma jële leen fi. Waaw, wama bikum min ni'matin fa min Allah. Doomu aadama moom xéewal bu mu fi mënti am ci Yàlla la jóge, naka noonu te musiba bu ko dal ci Yàlla la bawoo. Yàlla moom moo ko sabab bokk, moo ko dogal, moo ko dogal mi ngoog. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ñu déglu vidéo bi nga xamante ni lii la Gaston waxoon ba tax ba mu Yàlla dogal génn àdduna, ñoom ñu yëkkatiwaat yeneen i kàddu.
Njiital Wal Moustarchidaty di Serigne Moustapha Sy yëkkati ay kàddu daal wax lu jëm ci wàllum Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ba ci Macky, ba ci Yaya Jammeh.
Barakallahu fikum.
Waaye bu ñu xëyee dañoo yaakaaroon ne waa APR yi sax ñooy tontu, waaye ñu gis Gaston tontu, mu nekk mbette lu bëri nag ci Sénégalais yi. Lu waral?
D'abord nee naa président Macky Sall dañ ko jàppalewul sax.
Da nga ko
Dañ ko jàppalewul, surtout waa APR yi. Jàppalewuñ ko.
APR?
Parce que waaw.
Jàppale wuñ ko.
Jàppalewuñ ko, ñu yëpp jàppalewuñ ko parce que manque de générosité.
Et de loyauté.
Je ne dis même pas loyauté, mais manque de générosité ak siis.
Siis.
Waaw, te fii ñu toll, ku siis fii, ku xool ci jam ci ñi àndoon ak Abdou Diouf ak ñi àndoon ak Ablaye Wade, tey nekk fii di galérer, doo siis. Parce que ñoom Siis mooy soxor.
C'est-à-dire? Waa APR.
Waaw, siis.
Maanaam bëgguñ kenn ñëw.
Bëgguñu kenn ñëw ca ñoom. Leen lan war a xam seen Yàlla moo Macky Sall la fal. Ci faluk Macky Sall ci la leen Macky Sall jëlee, tax ñu nekk li nu nekk, am li nu am. Ñu xam leen it bërki démb kenn xamu leen woon, parce que man fekkee naa lépp. Macky Sall avant muy jël pouvoir fekkee naa. Man dëkk daaw ma jóge këram, mais ñi fi nekk ñëpp daaw fa gis kenn. Macky Sall ci baaxam moo xam ne ay Sénégalais fi nekk, mu jël leen boole leen ci biir, ñu ànd ci. Mais ils ne sont pas généreux, liggéeyaluñu Macky Sall. Koo ci woo téléphone sax du la jël, koo ci soxla du la jël. Te fu Macky yi dem ñu ànd ak seen i pancarte ak seen i banderole di wanewu pour wan Macky ni ñu ngi liggéey, fekk liggéeyuñu. Ñi mer bari nañu, ñi mer danoo bari ci réew mi. Man foofu lay arrêté Macky Sall. Ñi mer bari nañu, merewuñu Macky Sall, mais ñi ànd ak moom ca amuñu àndunoo benn générosité. Siis defa ni egg nañu, eggaguñu fenn. Fii Yàlla rek egg. Ñun ba ñuy nekk Ndakaaru booba ñoom ñu ngay jàng. Danoo war a dellu seen xel, xam ne Macky Sall leen fal, Macky Sall mi leen fal tey suñu fii xaw ma nun koy waxee sax, amee seen i jikko ba Macky Sall jógee fi, ñoom ñëpp fi jógee parce que kenn falu leen. Donc aujourd'hui nan am générosité, jàppale Macky Sall, bañ a xatal Macky Sall. Ñoom 26 % la ñu amoon. Macky Sall tey élection yëpp jeex na, législative jeex na, haut conseil jeex na, lépp jeex na, présidentielle fi des. Macky Sall toog ci siis bi. Man li may conseil Macky Sall en tant que grand frère avant tout mooy na génn dem ci nit ñëpp, ci recevoir nit ñëpp, parce que tey moo soxla voix yi.
Pour yow dafa am ñu dox ci digganteem ak nit ñi.
Non, mais ñu ko Genn wàll gi ko wër yëpp.
Mooy waa APR. Ah bon?
Ñoo mer sax, genn wàll gi ko wër ñoo merloo nit ñi. Man xam naa ci dara, ci réew mi laa dëkk, ci milieu yi laa dëkk.
APR nag ñi mer bari nañu.
Waaw, ci Mais même Sénégal am na ñu bëgg ñu bokkul APR ci bëgg Macky Sall, mais tey ñemeetuñu sax ndax siis gi leen waa APR yi siis.
Mer bari nañu. Waaw, ñoom ban intérêt la ñu am père di siis?
Soxor.
Ah déedéet.
Soxor ak Soxor ak ñàkk xel.
Soxor, soxor ba iñaane sa bopp. Ah.
Ak kii li mu am man maa ko war a am. Macky Sall li tax faluma lii kay la war a fal. Macky Sall dafa mën a fal ñëpp lool, kii yëpp dañoo mën a jël ay poste poste poste, ay nitu poste lañu. Te loolu du dëgg, du yoon. Ñëpp mën noo falandoo.
Yow daal loolu nga gis ba tax nga tontul ko sëñ Moustapha.
Sëñ Moustapha tontu naa sax ba jeex, du duma turam.
Ah.
Mais waaw, mais junju doy na borom xel. Dafa wax ci li mu wax laa tontu, parce que su ne Abdou Diouf maa ko fi jëlee, moom dafa jëkk a weddi sax, parce que man de sa papa su ma ne woon kii du fi toog suba, du ma ci dugg. Sama waxu papa laay jéem a dëggal. Moom moo ne Cheikh Tidiane moo ne woon Abdou Diouf dafay jóge.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ak li ko Yàlla sédd yépp, xëy na fii ne Abdou Diouf dafay faluwaat, Abdou Diouf daanu, te man mii maa ko daaneel.
Moom moo fi jëlee Abdou Diouf. Sëriñ Mansour moo ne Ablaye Wade du fi jóge, moo fi jëlee, moo ko fi jëlee. Mel ni mooy Yàlla. Du Yàlla.
Moom ci baatin la waxee de.
Baatin
Fi muy waxee, est-ce que yow xam nga fi muy waxee?
Man fi muy waxee yëpp xam naa ko, man kenn ëpp ma baatin.
Déet.
Dama ni.
Non, xam nga nit ñi saayir gi la ñuy gis nii.
Non, dama ni.
Waaye ñoom bu ñuy wax fi ñuy waxee.
Ahmed, Ahmed, xamal sa bopp rek.
Waaw, non.
Non, dama ni.
Xam sama bopp tax may wax loolu de.
Waaw, dama ni.
Waaw.
Du affaire baatin ak zaahir ak yooyu. Xam nga taxaw nit même soo la Yàlla mayoon baatin bi ëpp ci baatin, da ngay nit ñi dana war a nawlante.
Ah bon? Waaw.
Donc ñun dana war a nawlante ak loo nekk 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 doomu Sëñ Tuubaa yi, doomu Alaaji Maalik yi, dañoo nawloo.
Waaw, non.
Moo tax ñu topp leen. Man ku ma nawlowul du ma la topp.
Mais est-ce que yow xam nga fi muy waxee?
Ak bay, mais loolu dëgg lu ñuy wax, parce que loolu bokkaale Yàlla la, dëgg lu ñuy wax même solo Yàlla même, mais Yàlla dafa bëggul kuy kañu.
Non, mais xam nga ñu non, dafa kañu.
Dafa kañu koy. Maa fi jële lii, maa fi def lii, maa def lii.
Mais kii Gaston de
George Bush sax bu nga bëggee def lii, dañ ni ma mu riisu ma, dañ ni ma bàyyi ko parce que daan na ba pare. Mais kañu la Yàlla bëggul. Xam nga problème bi mooy Ahmed, bu nu nekk naafeq, bu nu nekk seytaane. Sëñ Moustapha Sy doom Cheikh Tidiane mi ko jur, wàll mën nañ sax wàllu yu la kenn gënu ko, doomu sëñ Babacar la, di xalifa bu baax, di nit ku baax, def fi lu baax, doomu sëriñ si ay ñu baax. Alaaji Malick jegewul sax ku baaxul, sëñ Touba jegewul ku baaxul. Mais nag doo nekk sët rek, sët yi ku ci ne bëgg a defee nag yaay rakku Yàlla. Man loolu duma ko nangul kenn.
Rako Yàlla.
Waaw, non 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 non, mais nañ ci bokk, suñ ci bokkee.
Mais ñoom tolluwaayu réew mi dañ cee bokk. Lu tax ñoom ñu naan sëriñ si waruñu?
Mais ñi xam yeneen sëriñ yi bokkuñu ci yeneen sëriñ si voilà.
Ah kay, ku nekk ngi def lii avancé réew mi.
Waaw, mais xam nga ñoom sëriñ si ci des yëpp.
Waaw.
Mais woo nañu Macky Sall waxtaan ak moom, sëñ Abdou Al Amin bi muy dund def na ko, sëñ Sidi Matar da koy def, Matar Macky Sall jox na.
Mais waxtaan ak nit ki ba amul wax dëgg.
Non non, wax dëgg lan koy wax.
Dégg gisoo li Dabakh Malick daan def xanaa yow Père Gaston?
Mais déglu ma, da baax Malick bokk bu non Ahmed, bu nu tooñ, non, bu nu tooñ, bu tëkk, bu tëkkaleeti da baax Malick ak nit ñi.
Waaw. Non, dama ne gisoo woon li mu doon def xanaa? Non, dama non tëkkalewu ma kenn, dama ne ndax gisoo woon lu mu doon def, par exemple bu ñu doon voté loi mu woo député.
Voilà, dama ni da daan, mais da daan yeete, mais da daan moom, waaw, mais non non, dama ni da baax Malick da daan yeete.
Waaw, bàyyi ma kay ma daaneel, bàyyi woo ma kay ma daaneel kay. Waaw.
Bokkul ak ki nga xam ne day kañu, maa fi jële diw, maa fi def diw, kii Macky Sall maa amee raxwaanam. Amee na, xam naa raxwaanam.
Non, waxul ne moo amee rawaanam de, dafa ne xam na ko.
Waaw, xam na ko, xam na mooy xam na fu mu koy jaar, ndax Abdou Diouf jeudi la, jeudi la raxwaanam du fanaan pale ba. Mais dafa am yoo xam ne Ahmed, gis nga bu nu nekk naa feq sëriñ bi, sëriñ Moussa wóor na ma ni bi mu dégloo affaire bi sax, moom su ko dégloo moom dana xam ni dëgg laa ko wax nit ñi.
Dëgg.
Waaw, dëgg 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 la. Il faut pas que nit ñi ma moom conseil bi ma koy jox.
Waaw, mais père, yow lu tax nga koy tontu?
Conseil conseil bi tontu moo ko, dama wax ci réew mi laa bokk man tam.
Loolu kay moo jaaxal ñëpp.
Ma nga bëgg moom bokk ci réew mi, man bokkuma ci réew mi. Ni mu bokkee ci réew mi ba sañ a wax, noonu laa bokkee ci réew mi sañ a wax.
Waaw, bokk nga. Waaw, mais yow dafa wax ak yow.
Mais moom Macky Sall dafa wax ak moom.
Yow bokkoo APR.
Abdou Diouf ma tëdd ca Fary dafa wax ak moom. Li tax mu koy tuddat?
Ah.
Waaw. Ni mu amee droit wax, noonu laa amee droit wax.
Mais waxul ak yow.
Mais ñee waxuñu ak moom.
Ñee waxuñoo ak moom, waaye nag ñee dañoo jiite réew mi yëpp nag.
Waaw, man réew mi dama cee jiite lu bari nag.
Ñee nag. Waaw, non, d'accord, non, d'accord nañu.
Man réew mi dama cee bokk nag. Réew mi dama cee bokk, am ci parti, contribuer ci réew
Non, waaw, non, d'accord nañu, mais boo nekkee président de la république aussi, opposition bi dañuy wax.
mi. Waaw.
Dëgg la wala dëgg? Société civile bi dañuy wax seen xalaat. Sëriñ si di wax seen xalaat. Waaye ñëpp lu jëmale réew mi kanam.
Mais xam nga Ahmed, mais xam nga Ahmed, am na façon wax yoo xam ne am na façon wax yoo xam ne dañuy wax terrorisme rek.
Démocratie moo ni tëddee nag. Waaw.
Terrorisme dana defe ne ay taali bomb la ak yooyu, mais am na façon wax yoo xam ne ci terrorisme, xeetu terrorisme la bokk.
Waaw.
Parce que duñ, waaw, ci xeexu terrorisme la bokk. Parce que taxaw tey réew mi nekk fi ngay wax maa faloon ki, maa fal kee, ndaa tel tel diw mi maa amee raxwaanam rawaanam. Am na yoo xam ne Ahmed, Yàlla bugg ko, yonent bi bugg ko, kenn bugg ko.
Ah.
Xam waaw. Te naa fekk nag, naa fekk yi nag mën nañ ci ànd wala ñu bëgg ko wala ñu koy jéem a supporter.
Waaw, mais père, moom kilifa diine la, dëgg la.
Mais man, waaw,
Mais bul fàtte ne yor na parti comme yeneen kilifa diine ni ñu yoree parti di wax seen xalaat ci tolluwaayu réew mi.
waaw. Non, moom waxul loolu tolluwàllu réew. Maa wàcce kii, maa fal loolu tolluwàllu réew. Maa amee raxwaanu diw.
Mais loolu wàllum politique.
Loolu mooy tolluwàllu, loolu mooy tolluwaayu réew. Loolu mooy tolluwaayu réew. Maa wàcce diw, maa fal diw, maay def lii, maay Yàlla, maay bàyyi ko Yàlla.
Déet, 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 déet.
Loolu mooy tolluwaayu réew.
Waxul ne mooy Yàlla, mooy rako Yàlla kat.
Non non non, Ahmed, soyons sérieux.
Non, tolluwaayu réew mi lañ doon wax ci réew mi ni muy doxee. Mu indiwaat Abdou Diouf, indi ñoom Yaya Jammeh, indi.
Mais damay wax ni la même su doon wax tolluwaayu réew mi, waxu ay menaces daf fi amul. Maa fi jële diw, sama papa neewoon na ma, neewoon na diw dana falu, ma jële ma bañ.
Waa lu tax sëriñ si ñoom bu ñu waxee ci wàllum politique rek Nit ñi daal jàpp ne ñoom daal kurus ga rek la ñu war a def ak der ba.
Non, sëriñ si waxuñu Non, kana fi wax ci wàllu politique?
Déet man
Ku fi wax lu normal, ku fi wax pour lu baax ci réew mi, tey sëriñ si dañu yàgg politique.
mais xalifu Tijaan yi barki démb la fi mujjee def déclaration ba mujj gi sax jubbanti ñu ñun journalistes yi.
Mais waaw, waxal ko lu mu waxal.
Waaw, defal ndànk rek.
Waaw, jubbanti leen kay. Waaw.
Bi mu waxee gis nga dëkk bi yëpp ni mu def.
Waaw. Lu mu wax?
Te moom citoyen la.
Xam nga li tax mu wax?
Lu tax ngeen jàpp ne sëriñ si yéen di politique rek yéen a am droit di wax daal ci tolluwaayu politique réew mi?
Xam nga li tax? Non. Non, non, xam nga li tax mu wax? Xam nga sëriñ bi fa mu waxee mooy fan?
Waaw.
Il faut pas ñuy dévier waxu sëriñ bi. Muy sëriñ Babacar, muy sëriñ Muntaxa ca Touba, di sëriñ Bass Abdou Khadre, di Pape Malick ca Tivaouane, ñoom fa nu waxee.
Sëriñ Moustapha tam noonu it moom it kenn warut a jàddal waxam.
Non, dama ni fa nu waxee laay wax de.
Waaw.
Fa nu waxee mooy Macky Sall dafa ñëw jël kër diine yi defar ko.
Waaw. Waaw.
Defaral leen seen i dëkk, defaral leen seen i kër, defaral leen seen i jumaa, kër di non.
Mais kër kilifa diine président bu fi jaar jokkalante ak ñoom teraanga.
Non, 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 lii kay mosu fi am. Yow nag yaa ngi bëgg a ñaan yow teraanga yooyu, teraanga yooyu mosu fi teraanga Macky waaye teraanga Macky yi mosu fi am.
Ba ni ñaan Abdou Diouf mës sa jokkalante ak kilifa diine.
Man Abdou Diouf mooy sama mag.
Ablaye Wade mës sa jokkalante ak teraanga ak diine.
Waaye Ablaye Wade nit ku baax la, Senghor nit ku baax la, ñoo ñëpp nit ñu baax la, mais lii fi Macky def kenn mosu ko fee def.
Senghor ak Macky. Macky lu mu def?
Xaw ma ko kon. Yow xaw ma ko.
Non, dama lay laaj.
Soo ko demal taalal télé yi nga taal archive yi, li mu def moom mook jant bi yëpp ñëpp ko gis. Ci kër diine yi demal ci kër diine yi nga laaj leen ko.
Mooy résidence yi mu tabax.
Waaw, defar, waaw. Waaw, defaral neen ko, defar jàkka yi, defar dëkk yi amoon ku ci am problème ci yëpp réglé na loolu lépp.
Waaw, non, d'accord naa, mais état continuité la.
Mais xam nga Ahmed, wa lii kay lii du affaire continuité ndax mosuñu ko fee def.
Abdou Diouf kër kilifa diine yi tamit.
Du fee musul am. Kenn
Président yi fi jaar mosuñoo dimbali kilifa diine.
dimbali ak dimbali askan wi du benn. Ñoom am Macky Sall askan wi la dimbali ndax jumaa ja ak saal yi ak li mu defar ci jumaa yi ak Touba ak Tivaouane ak yooyu defalu ko sëriñ si, askan wi la ko defal.
Non. Abdou Diouf mosul defal dara ci lu jëm ci wàllum infrastructure. Waa kër Sëñ Touba Alaaji Malick ak yeneen kilifa diine. Ablaye Wade mos a def dara Touba ak Tivaouane ak yeneen kër kilifa diine.
Non. Non, non, yàgg nañ leen a dimbali mais infrastructure yi kenn mosu ko fee def.
Infrastructure yan?
Yan mais waa résidence yeeg defaraat jumaa yi ñoo ba ñoom ci seen bopp, mais ñoom ñoo ko waxal seen bopp.
Mooy résidence yi Macky Sall defar ci biir kër yi.
Sëñ Mountakha moo ko wax.
Mais infrastructure yemul foofu kese, père.
Mais dama ni sëñ Mbaye Sy Mansour moo ko wax.
Mais dama ne infrastructure laax yemul foofu kese.
Mais ñoom ñoo de façon ñoom ñoo ni xanaa yow mën nga yëpp, ñoom ñoo ni Macky Sall suñu doom nga, ñoom ñoo ni Macky Sall suñu doom nga, li nga fi def kenn mosu ko fee def, malgré que nag suñu mbokk rek fi nekkoon ñuy defante lu baax, mais li nga fi def nii kenn mosu ko fee def.
Man kay yow laa jàkkaarloo.
Mais loolu il faut ngeen nangul ko ko. Te loolu su ko Macky Sall defee, képp ku bokk ci xeetu Alaaji Malick wala nga bokk ci xeetu Sëñ Touba waratoo taxaw di yàq deru Macky Sall wala di ko xarab, da nga koo war a ñaanal kay. Su fekkee mën ngaa ñaan, xam nga ñoom su ñu mënee ñaan dëgg wala ñu amee rawaan, nan nu ñaanal sunu aéroport bii émergent à 100%, su pétrole bi génn, gaz bi génn, nekk nekk.
Wallaay wallaay wallaay, sëñ Moustapha gën a bëgg réew mi émerger.
Loolu yëpp soo normalement noonu la war na ko bëgg de.
Parce que ñin parce que réew mi bu delloo ginnaaw ñun ñëpp ko yëg.
Non, dama ni moom war na koo bëgg parce que ci famille bu baax la bokk, famille El Hadj Malick mënu ja bokk.
Waaw. Waaw, non, da nga ne nañ ñaan pour aéroport beeg réew mi émerger.
Da waaw nan waaw mais waaw, xam nga da nga ni affaire raxwaan ak ku fi mën a jële diw ak ku fi doon génne diw.
Waaw.
Ñoo moom ak keneen ak yeneen sëriñ si sunu manee.
Yow daal fi muy waxee nga déggul daal, père.
Dama ni yaa non, dama ni yow yaa ko bëgg a dëkkal feneen.
Yow daal yaa jël daal rawaanam yooyu am foo ko jël rek teg ko fa.
Yow loo neex rek ngay loo neex rek nga foofu nga ma bëgg a man waxuma baatin, yow amoo dara ci baatin.
Mais man baatin laa la wax, dama ne la xam.
Yow waaw, yow amoo dara ci baatin.
Waaw, ok, d'accord, amul benn, man awma baatin, mais dama ne léegi.
Yow sa turandoo sax la sawee, mais yow amoo dara ci baatin.
Waaw, d'accord, mais dama ne nit léeg-léeg ñu wax dara ci benn kilifa diine, ay nit di woqante.
Waaw.
Diw day defoon na fi nangam, gars yi ne hii, mais buñ xool nii nit ñooñu fi ñu yegg ci Yàlla moo tax.
Waaye yooyu Sénégal rek la am, dañuy wax rek kooku kenn amu ko. Nan bàyyi nit ñi bu nu nax nit ñi ci xel. Yàlla rek a man, keneen mënul.
Yàlla mooy maye nag.
Waaw, mooy maye, mais Yàlla rek a mais ñun ñëpp la Yàlla yemale, ñun ñëpp lay may.
Moo ne ñaan leen ma ma may leen. Ngeen sant ma ma dolli leen.
Waaw, ñun ñëpp lay may. Na muy ñaanee noonu lay ñaane, noonu la Macky Sall yi ñaane, noonu la keneen di ñaane.
Waaw, waaw.
Li tax nga defe ne Yàlla moom rek lay may bàyyi nu ñun?
Non, mayu ko moom kese de, waaye tolloolewul de.
Waaw, mais dama ni Yàlla ñëpp lay may.
D'accord nañu, mais tolloolewuñ nag.
Ba mais su waaw tool waaw, mais ku leen ñu ëppale wuñ ko.
Yàlla tolloolewul. Kon tey seesu Macky Sall bii nii ñëpp duñu riir nii ne dee dinañ ko daane.
Ku leen waaw, mais dama ni ku leen ëppale wuñ ko li nu Yàlla may.
Waaw.
Yàlla dafa wax kenn ni kii laa may lépp.
Kan sëñ Moustapha?
Dama ni Yàlla waxul kenn ni yow laa may lépp.
D'accord.
Waxu ko kenn. Nan nawlante d'abord ci suñu biir.
Non, man kay li jaaxal nit ñi rek mooy le fait que sa spontanéité bi nga àndal, tontu bi gaaw lool, ànd ak njaxlaf sax nag teg ca ba ñenn ñi jàpp ne Gaston dafa am fit, ñii ne xaru la.
Non, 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 parce que xam nga lu ma bañ. Non, du question am non xaru lu may xaru. Man benn yoon laay dee di ragaluma dee. Benn yoon laay dee, su acté damay dee, ragaluma dee.
Waaw, ragaloo de.
Non, ragaluma ko. Yàlla moo ma sàkk, moo may rey, keneen mënu ma rey.
Déet, ñun kay waxuñ ne sax da ngay dee moom.
Sëriñ bu fi jéem a rey nit it am na sëriñ bu fi jéem a rey nit ñu dugal ci kaso bi.
Ah bon?
Waaw, ku fi rey nit ñu dugal ci kaso bi.
Toujours ñu rey nit, rey ko nu Gaston, mais toujours ñu rey ñeneen ñi ñuy reyee ko rey ñu dugal ci kaso bi.
Ça dépend ci rey yi kay. Bu dee rey boo xam da ngaa taxaw kay xeex ak nit.
Dama ni Enquête waaye yow.
Waxuma sëriñ, mais nit ñi di mbedd mi rek, koo fi rey ñu tëj la ci kaso bi.
Waaw.
Waaw, loolu
Koo fi rey ñu tëj la ci kaso bi moom, amul benn problème. Dama ni Ahmed.
Man sama laaj bi xam nga dafa gudd ba léegi tontu woo ma.
Waaw, lan yow koy yaa laaju.
Benn argument daal joxee gum nga fi mooy Macky amul xëj na ñu ko défendre.
Waaw.
Ñu ko seetaan, dañu ko jege, dañoo siis. Mais li waral Gaston tontu noonu rek, même bu dee nee nga tuddoo tur tamit, li ñas waxoon Pape Sagna Mbaye, il faut faire des allusions intelligentes.
Tontu, mais
Yow tamit loolu.
Waaw, mais dama ni tontu bi ma tontu mu spontané.
Waaw.
Ku mu mënoon doon ma tontu la ko, parce que aussi man dama dul seetaan, man Gaston.
Waaw.
Moom ma réew mi de, mais sama xol mënumaa dégg dëgg ca duma ci wax. Tëb taxaw ni maay def lii, maay def laa pour réeral nit ñi.
Réeral nit ñi.
Waaw, réeral, parce que askan wi, xam nga Sénégal, askan wi genn wàll gi yëpp li leen réeral dafa yomb. Ñu ngi ñuy nax, dañ ñuy nax, dañ ñuy nax kay.
Ku ñuy nax?
Oui, man de, man daal su ma demee Touba dinaa dem ca sëñ Sidi Matar, dem ca sëñ Muntaxa, wala mu def ci porte parole bi nga xam ne moom la jox, moom la teg ci suñu diggante ak moom. Su ma demee Tivaouane dinaa dem ci sëñ Mbaye Sy Mansour, wala ma dem ci Pape Malick mi nga xam ne moom la teg suñu diggante ak ñun, wala ma dem ca Maodo Abdou wala sëriñ Mbaye Sy Abdou.
Noonu nga war di seete yi itam sëñ Moustapha, ñëpp ay sëtu Alaaji Malick lañ.
Non, xam nga ku fi toog la ñuy seet.
Ku fi?
Ku fi toog.
Ah, am na ñoo xam ne tooguñ ci jal bi waaye nit ñaa ngi leen di seet.
Non, ku fi toog laa wax, kuy toog ci réew mi. Yow foo kañ ko mujj a gis à part bi nga ko séenee ci télé bi ci.
Kii toog ci réew mi moom duy toog ci réew mi.
Ah, man gisuma ko. Man Al Amin sunu xarit bu baax ba, xalif bu baax bi, bi muy génn une semaine avant mu génn àdduna, toog naa ak moom, man ak Aziz Ndiaye mi, presque ba 2 heures du matin. Daawuñu toog weer wuñ fa demul toog di waxtaan ak moom. Mu ni yee, dinu wax wax ju rafet, dinu wax wax ju baax, dinu wax wax yoo xam ni aussi et ca it.
Ah, mais parce que yaa ko bëggoon gis, sëñ Moustapha tam.
Non, Ca it su ma ko masaan a junj sax ci affaire réew mi, lu ba rafet rek lay wax ci Macky Sall.
ca gis ko.
Di ko Macky Sall yi defal, di wax ci Macky Sall lu rafet li mu def. Moo tax su ma déggee sax ñuy wax ni sëriñ Abdou bu ko waxal lu mu waxul, sëriñ Abdou day man mosuma fekkee.
Wallaay sëñ Moustapha waxul dara ci Macky.
Non.
Moom kay waxal na ñee ñëpp seen daan, waaye bi mu yegsee ci Macky dafa ne rek man am naa rawxaanam, point.
Mooy attention.
Waxu fa ba tey.
Mais mooy attention.
Ne dama koy daaneel wala dama koy kii, waxul dara.
Mais daf na man yooyu itam.
Ah, wax ko nag yow it nag Père Gaston.
Tey nag dinaa la xamal benn affaire. Te danañu ko waxaat su 2024 su 2019 passé. Su neexee Yàlla ak yonent bi laa la wax, Yàlla rek ay maye, dana mayaat Macky Sall deuxième mandat.
D'accord.
Su ko mayul, woo ma ci ëllëg sa nga wax ma, su la neexee sax jëlal bal ma balu fetal ngi ni ma dóor ko sama bopp. Nit ñi nañ bàyyi. Waaw, maa la wax lii.
Dóor la ba lu fetal.
Waaw, lii liggéey bi kii mi ngi liggéey.
Macky day am deuxième mandat.
Su neexee Yàlla yonent bi da koy am.
D'accord, léegi ñu ñëw nag ci keneen koo xam ne nag ko miin nga tamit di Khalifa Sall moom nag.
Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, dafa am benn vidéo boo xamante ni ñun biñ ci jotee, wallahi alazim, ñun yéemu nañ ci Yàlla subhanahu wa taala. Vidéo boobu benn taalibe Moustapha Sy moom moo ciy wax. Mbokk yi, xam ngeen ki nga xamante ni moom moo fi génn àdduna fan yi passé, ñu koy wax Gaston Mbengue. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, Yàlla jéggal ko ay rëcc-rëccam. Mbokk yi, génn àdduna kooku, ñoom ñii di taalibe Serigne Moustapha Sy, ñoom dañoo jàpp ne Gaston Mbengue dafa tooñ kii di Moustapha Sy. Moom moo tax te martabaam nee na du baale, nee nañu martaba nitu Yàlla du baale, comme ñoom li ñuy faral di wax rek. Même moom su la baalee sax martabaam du la baal. Mbokk mi, xool leen jëfu ceddo yi wala waxu ceddo yi ni ak xalaatinu ceddo yi, ndax Dee dafa nekk ci loxo kenn. Dee mi ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Dund mi ngi ci loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Loo leen mën njabar njabar njabar, dama wax côté mystique rek, côté njabar rek, waaye pexe boo leen mënti def te Yàlla namul kii génn àdduna, génn àdduna du génn àdduna. Naka noonu tamit yéen bu fekkoon ne dafa nar a génn àdduna te fekk ngeen bëgg mu dund, loolu du am. Li Yàlla subhaanahu wa taala dogal dong moom mooy am. Yàlla moom kawnu bi, moom moo fiy soppaxndiku, mooy def lu ko neex, fa'aalun lima yurid. Loolu noonu ngeen gëm, loolu caaxaan la, naan ay nitu Yàlla moom bu baaleeg martabam du baale. Kan mooy nitu Yàlla? Moustapha Sy fan la nekkee nitu Yàlla? Koo xam ne nitu seytaane la gën a jege que nitu Yàlla subhaanahu wa taala. Façon wax bu bon bu ñaaw bu nekk wax na ko Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla dina waayoog wala nit dina nekk nitam koo xam ne kàccoor la. Yàlla du waayoog koo xamante ni saay-saay la, koo xamante ni fii la toog naan gis na Yàlla subhaanahu wa taala, mu toog yore ay dossier. Koo xamante ni dafa wax ne wala doomam wax ne Yàlla bu fayee baayam, ma poñe Yàlla subhaanahu wa taala xeex ak moom. Naka noonu tamit moom ci jëm boppam, moom Moustapha Sy mës na fi wax ne Yàlla bu naree mbugal ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàng taysiir yi jigéen ci jigéen ñi, nee na kon bu ko Yàlla defee yàqu. Allahu akbar. Naka noonu tamit seen xalif général bi toog na fii sax moom di ko tam ne ko moom moo rey diw, moom moo rey Pam Malick, mooy rakkam ji, xaw ma rakkam xaw ma magam. Xoolal ma jëfu ceddo yi, xalaatinu ceddo yi nii. Gis nga lii bu fekkoon ne réew moo xamante ne yoon dafiy dox wala famille Gaston Mbengue gisoon ko ni kon ñoom bu ñu amoon maturité ni kon dañ koy porter plainte. Day mel ni que ne moom ci jëm boppam li dal Gaston moom da cee participer, mel ni que ne moom dafa am benn martaba, amul benn martaba moom. Ba pare beneen bi, nit ki sax bu fekkee da nga koy tëkku ci dee, ndax moom bu deewee yow da nga fiy sax. Dee kan moo ciy tëkkuwaate? Ah, bu fekkoon ne sax yow boo moom bu deewee yow da nga fiy sax sax à la rigueur, mais yow bu deeyee moom bu deewee yow au plus tard di nga dee, ak lu mu yàgg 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 di nga dee. Moo tax mbokk yi nañu jéem a ngoy ci alxuraan ak sunna. Xam nga ne lii pas-pasu ceddo dëggantaan la, naan même man su ma la baalee sama martaba du la baal. Ban martaba ngeen am? Amoo leen benn martaba. Ni kon boo leen amoon martaba, benn ahlu sunna du fi des. Ndax Gaston lépp lum la wax, lépp lum la wax, ñun salafi yi sunnit yi diingat nañ la ko, wax nañ la ko. Waaw, fii nga taxaw ne yonent ñaari yonente dañoo doon def bàkkaar bu bon, loolu rus naa see jaar sax. Kooku noonu dina am martaba? Xanaa si seytaane la am martaba. Mbokk yi, nañu déglu vidéo bi. Xam naa ne nag gudd na, mais dinañ jéem a xool naka lañ koy wàññee ba nga xamante ni li am importance dina ñëw. Su ko defee nit ñi xam ne sosaluñ ko, waxaluñ ko, waxaluñ leen lu dul dëgg, mais ñoom seen jëm bopp ñoom ñoo am xalaatin boobu noonu, jàpp ne li dal Gaston que ne saay-saay bii di Moustapha Sy moom martaba moom moo ko dal, moom moo tax. Laa ilaha illallah. Qul illahumma malikal mulk. Beneen bi, Yàlla subhanahu wa taala moom mooy rey ku ko soob, moom mooy dundal ku ko soob, ci loxoom la nekk, nekkul ci yéen saay-saay si, déedéet. Yéen su fekkoon ne am ngeen martaba, moom bu fekkoon ne am na martaba ni kon lan moo tax élection yi passé jëlul, gañewul? Moom bëgg naa toog ci nguur gi, parti bëgg na mu toog ci nguur gi, lan moo tax élection yépp dañ koy dóor, du fi mës a toog? Lan moo waral loolu? Lan moo waral temps yële passé benn gàmm muy ñaxtu ci Macky Sall ne xaw ma ñaata nag la ko jox te nag yi doyul ci seen mbooloo mu bari boobu noonu? Bu amoon martaba ni kon dina doyal sëkk. Waaye koo xamante ni yow yaa gën a bëgg àdduna, jaahil. Waaw mbokk yi, xam naa dafa am loo xamante dañ ko fàtte woon, mooy dégg nañ taalibeem bii nii di wax naan sëñ Moustapha Sy du tooñ, ku gis fu mu tooñee na ko indi. Nee na su ko ko wanee Moom mu dagg kurusam ñëw nekk taalibeem. Yow yaay jaahil. Kon yow gisoo li sa kilifa di tooñ Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te boo tooñee Yàlla, tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa mel ni tooñaale nga jullit yépp, ndax jullit yi lépp loo wax ci seen boroom lu dul noonu da leen di naqari. Kon yéen gisoo leen lool noonu, waxu caaxaan ak mbóosóor yi nga xamante ni Moustapha Sy chaque gàmm moom la nekk di wax. Kon yéen gisoo leen ko, wala ngeen jàpp ne loolu du tooñ? Am na ci droit pour mu wax ko. Antumul jaahiluun.
Mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk seen chaîne La Message TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, amaat mbégte, amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV, rawatina ci seen jotaay yi nga xam ni dañu ko tuddee càmbar, nga xam ni yi am dinañu faral di ci indi ay leeral, waaye di ci indi aussi tamit suñuy xalaat, di ci indi aussi tamit suñuy analyse. Ñu nuyu nag ñi ñuy seetaan ñépp ci site bi, moo xam ñi ko safoo di ko suivre ci biir réew mi wala ñi nga xam ni dañuy faral di ko suivre ci biti réew mi, ñoo ngi nuyu ñépp. Mu mel ni point bu tey bi nag dafay dellu ci point bu xaw a triste tuuti, muy génn àdduna ki nga xam ni moom mooy promoteur bi ñu tuddee Gaston Mbengue. Li tax ñu jëmale suñu analyse ci moom, ginnaaw bi nga xamee ni ñoo ngi koy ñaanal, ndax nit bu fekkee ni dafa génn àdduna, li ñu man rekk mooy ñu bàyyi ko ak suñu boroom, moom moo xam lan la yéene jaamam, nan lay def ak jaamam. Waaye comme ci réewum Sénégal lañu nekk, nekk tamit ci réew moo nga xam ni tabarkalla lépp loo nga xamante ni dafay xis bay dem ci réseaux sociaux yi, nit ñi dinañ ci joxe see faral di joxe seeni xalaat. Moo tax démb bi mu faatoo, léeg-léeg nga gis ñenn ñi bind ni Gaston dañu ko korte. Bu ñu waxee korte, léeg-léeg sax dinañ gën a miin ci suñu mbokku pël yi ci genre xam-xam boobu Yàlla may na leen ci, ndax kenn werantewul ni Gaston li nga xamante ni moo ko daloon mooy feebar, feebar boo nga xam ni tëral na ko lu yàgg, faju na ci, faju na ci, ba Yàlla def ci li nga xam ni moom mooy li gën ci jaamam. Analyse bi nag mooy Gaston promoteur la, yaakaar naa nekkatul koo nga xam ni dañu koy laam-laame di ko laajte ci réew mi nga xam ni moom mooy Sénégal, waaye rawatina tamit ci en travers ci àdduna bi yépp, ndax ci activité bi nga xam ni doon na ko def ci wàllu sport, ñu di ko tuddee làmb. Ñu di ko jaale aussi tamit mbër yépp, ñoom ñi nga xam.
Naa ko dellu ay vidéo am ci ginnaaw yu mel noonu di ko gis. Fi la taxaw ñàkkal fayda Sandi Jamra, ne Sandi Jamra ay wax la rek gaay yi di bind nii, mais loolu xel sax nangu ko. Génn na fi daaw ñaari yonente yu sell mu jiiñ leen njaaloo. Génnoon na fi ne Yàlla xawma lan bu dugalee kan safara Yàlla day alko. Doom ji génn na fi yàggul dara ne day xeex ak Yàlla. Moo tax ma ne ay shayatin lañ. Jëf yi ak wax yi ka koy doxee ak di ko wax kooku seytaane la. Sénégal nag lépp lu waay woote rek am na ñu pare pour wuyu ko ci loolu. Lépp lu waay wax ci lu bon am na ñu pare pour layal ko.
Di nga gis ku génn layal waxam ji mu wax, waaw, ne buñ doon fecc sax di woy ca Yàlla ay tiyaaba lay doon, Yàlla ay tiyaaba la koy def. Parce que loolay mission am, dafa nekk ci ay lobby. Mission mooy yàq ndaw ñi, mission mooy woote ci lu bon, mission mooy liggéeyal seytaane, moo tax ci lay dox. Lu toll ni weeru koor wala 10 fan yu mujj ci weeru koor, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la daan gën a takk ndiggéem ci jaamu Yàlla, ci taxaw guddi julli, xiirtal nit ñi ci itikaaf, mooy takkoo ak jàkka yi. Nga xam ne bu duggee 10 fan yu mujj yi, bu duggee ci biir jàkka ji du génnaat lu dul dañoo ne gis nañu weer bi. Mu xiirtal ci doomu aadama yi. Moom amul lu muy def lu dul dajale ay góor ak jigéen di leen fen ak di leen nar, naan leen lépp loo leen fi def rek Yàlla bind na ko. Jigéen ñoo xam ne duñu muuru sax muuru yu baax, ñooñu waroon ñëw nga war leen xiirtal ci weer bu tedd bii, nga war leen xiirtal ci ñu gën a bàyyi xel Yàlla, war leen xiirtal ñu gën a takkook alquran, war leen xiirtal ñu gën a takkook jàkka yi ca naafila ya, war leen xiirtal ñu gën a yokk seeni jaamu Yàlla ci koor gi, moytu lu bon. Waaye nga jaxase ay góor ak jigéen ci benn jotaay, amul loo leen di wax lu dul ni boo leen doon fecc ka woy sax ba fajar, Yàlla da koy bind ci ay yiwam. Yaa mën a fen, yaa mën a fen. Fecc ak woy ay caaxaan la. Yàlla dafa ne ba muy tagg gaa yu baax yi, lan la wax? Dafa ne wa ida marru bil laghwi marru kirama. Bu ñu rombee ay caaxaan, ay fecc ki woy, nee na gaa ñu baax ñi bu ñu ko rombee dañuy dem, duñ fa sax toog. Waxuma
Ne aussi bari na ñoo nga xam ni ñoo tax ñu sëgg bëre. Waaye analyse biñ ciy njëkk a def rek mooy man gëwma li yenn réseaux sociaux yi bind ni Gaston dañu ko kort. Sama gisin la nag, ndax dama gis ni Gaston dafa génn, ñu wër ko ci ay plateau, mu dal ci kilifa muy ki ñi tudde Serigne Moustapha Sy, wax ci moom lu ko neex, wax ci moom ay kàddu yoo nga xam ni tegginuwul, waaye dem aussi sax ba manki ko respect ci koo nga xam ni ba ngay xëy booba kenn gontoogul. Serigne Moustapha li mu représenté tey ci wàllu diine, Serigne Moustapha li mu représenté tey ci wàllu xam-xam, Serigne Moustapha li mu représenté tey ci wàllu famille, waaye nekk tamit koo nga xam ni gor bu set wicc la, amul kenn ku ko mën a jam, du ci wàllu àdduna, du ci wàllu diine, du ci wàllu xam-xam, du ci wàllu alal, du ci wàllu judd. Te ku ne xam na ni Serigne Moustapha Sy ni muy nekk opposant ci lépp lu mu man di doon, moo xam ci wàllu politique la, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu famille si bi mu bokk. Bu doon ni réew mii di Sénégal xamal nañ ko lu ñaaw lu ñu ko mën a génneel, ñu génneel ko ko. Moo tax foofu noonu, même bu fekkoon ni ci sama analyse dama cee lancé benn défi ni ko xamal Serigne Moustapha Sy lu toll ni benn fepp suuf ci lu bon loo ko mën a génneel, comme ni ñu koy xamale yeneen kilifa yi di leen ko génneel, maa ngi lay lancer défi, soo ko génnee man ma ñëw nekk sa taalibe, ndax dama xam ni amul. Te mooy koo nga xam ni comme ni ko Serigne Abdou Aziz waxe woon ni mën nañ koo waxal lu nekk, mais kenn du taxaw ni maa ko ëpp xam-xam.
Mel noonu nag, soo dee wax ci moom te tolloo woo ak moom niveau, gisoo tamit ku ko raw ku la ci mën a wax, yaakaar naa ni nga wax ci moom dafay xaw a tuuti tuuti. Moo tax dama gis ni man ci sama analyse, mooy dama gis ni Gaston, donte wuy ji na boroomam, mais ci analyse bi tamit nañ ko dégloo xel te bañ di ko dégloo rek xol, ndax Sénégal yi dañu bëgg ay xët-xët. Man dama jàpp ni dafa tooñ, dafa tooñ nitu Yàlla, dafa tooñ ko wërul woon tooñ. Te am na ñoo nga xam ni seen martaba àgg na foo nga xam ni même boo leen tooñee, ñoom bu ñu la baaloon it, seen martaba dafay fayu. Ndax Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo waxoon ni: wa hakaza munixat lil qutbi martabatu taba masamahatan janbal masaati. Ndax jundul muhaymin laa xawfun alayhi wala xuznun yusaxsixuhu waxtal qaraati. Seyid Cheikh moo waxoon ni am na koo nga xam ni boo ko tooñee, même bu fekkee ni baal na la sax, martabaam dana ko fayul. Waxuma nag ni tooñ gi mu tooñ nitu Yàlla moo ko yóbbu bàmmeel, waaye ci analyse bi ma def daal, gis naa ni depuis bi mu tontoo Serigne Moustapha, dem ba wax ni kooku mooy koo nga xam ni du wax dëgg, muy wax bu garaaw. Te musuma fàttaliku Serigne Moustapha fu mu waxe wax jëmu wax wuute ak la am. Bu fekkee am na, nañ ko génne. Muy benn, dafa tooñ nitu Yàlla, ndax dafa wax ni Serigne Moustapha nekkul nit ku baax ndax àndul ak fameem. Ndax su fekkoon ni ànd na ak fameem, suy wax nga gis kenn nu ku sant si toog foofu noonu ci jotaayam. Muy wax bu garaaw. Mu waxaat tamit ni Serigne Moustapha Sy dafay taxaw di wax, ñu di ko tàccu, te ña koy tàccu ñépp ay naafeq lan. Loolu engagé na ma benn man, ndax jotaay bu Serigne Moustapha musa def, man toog naa fa. Te ci koo nga xamante ni njaboot bi gën a tuuti ci ñi nga yar rus na ñoo wax lu dul dëgg, nga adressé ko parole bu tol noonu. Nga xëyaat wax tamit ni bu doon nit ku baax la, jotaayam nga gis fa ku sant si mbaa ku sant Mbàkke. Foofu ma jàpp ni njuumte la, ndax muy gàmmu Tiwaawan, muy bépp jotaay bu Serigne Moustapha di def, mën nañ ko génneel ay image yoo nga xam ni waxtu wu nekk, waxuma la ñi sant si, waxuma la ñi bokk ci yeneen famille religieuse yi, mais ñi sant Mbàkke miin nañu jotaayu Serigne Moustapha. Serigne Moustapha nekkatul koo nga xam ni kenn dina ko présenté Touba.
Dem duñ fa sax toog. Waxuma la ak yow Dajjaal bii nag nga toog di leen ci woo nag, di leen ci encouragé, naan loolu boo leen ci nekkoon sax Yàlla da koy bind. Da ngay fen. Yàlla lu mu wax? Walladina hum anil lahwi muridun. Ba muy tagg gaañu baax ñi, ba muy tagg julli ñi, ne qad aflaha al muminuun, ne julli ñi texe nañ. Mu wax julli ñu texe ñooñu la mooy seen melokaan, dafa ne walladina hum anil lahwi muridun. Bu ñu rombee ay caaxaan, ay fecc ak i way, dañ koy dummóoyu, duñ fa taxaw. Yow nag nga ne kilifa diine nga, yow ngay woote ci loolu. Yàlla nee na ku baax bu rombee fecc ak way day romb, du fa taxaw. Walladina laa yashhaduuna zuur, bu ñu rombee ay fecc ak way ak lu bon duñ ko seede. Yàlla mu ne marru kiraama, dañuy gaaw romb sax, dañuy yàkkamti waaxu romb ko. Yow nga leen ci woo. Yàlla mu ne wa ida samiu laghwa aradu anhu. Nee na jullit ñi, jaamam yu baax yi, bu ñu déggee ay caaxaan, fecc ak way, Dañ koy dummooyu dem seen yoon. Yow nga nekk di woon nit ñi ci lu bon. Moo leen salaa sallam di wax ni duaat ala abwaabi jahannam, ay nit yoo xam ne dañuy ñëw di woote ci buntu safara. Xam nga di kay woon nit ñi ci fecc ak woy, góor ak jigéen ñi jaxasoo, nga naan boo leen fi nekkoon sax di fecc ak woy ba fajar sax, ba fajar sax, seeni liste dañ koy bind ci yiw yi, maanaam Yàlla da koy bind def ay tiyaaba. Ndeysaan, inconscient ñu doon ñoom taalibe yi, ñu yuuxu di tëbaka dal. Wallahi kii mu ngi leen di woo ci safara, mu ngi leen di woo ci jahannama, mu ngi leen di diri di leen yóbbu safara te yëgoo leen ko. Moytu leen ñu mel ni kii, dangeen ko war a sori, dangeen ko war a gàddaay. Xaw ma lan la leen jox nag, ngeen naan ko, xaw ma da ngeen koo lekk ak xaw ma lan, mais wallahi alazim woowu leen ci njub, woowu leen ci lu baax, mu ngi leen di woo ci safaan. Na sénégalais moytu genre yu mel nii. Sénégal nag moo amul loi. Sénégal dëkk l'islam la boo xam dañu naan l'islam la nii rek, mais moom bu fekkoon dëkk yi nga xamante ni moom mooy dëkk julliti, genre wax yi bu ko waxoon tey du fanaan këram, dinañ jëflante ak moom. Waaw, Sénégal nekkal setu diw rek, boo nekkee setu diw loo def baax na, parce que setu diw nga. Waaw, comme lu wax ni du dëgg, day kàcc, day nar, day fen, seen benn tur nekkul ca Yàlla, waxul dëgg. Ku ci nekk ci yéen di fecc ak way, bàkkaar lañ koy bindal, bu demee bàkkaar la fay fekk. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
Wala nga di ko présenté ci benn ëttu këru diine. Ma jàpp ni nag kàddu yooyu noonu mel na ni ci li ko gën a gaañ ci la bokk. Ndax boo seetlu, Serigne Moustapha dafa génn kër jëmb ci benn passage bu gàtt, mu wax ni turu Gaston miinu ko, moo ngi ko njëkk a dégge ci Seyid Cheikh Ahmed Tijani, te mu ni ko Moustapha Pam Malick, Serigne Pam Malick dafa gis benn photom boo nga xam ni moo ngi ci ànd ak benn mbëru làmb, maanaam benn promoteur tëggkatu làmb. Mu mel ni na mu ca waxe, dafa wax ni Serigne Pam Malick na xam boppam. Mais foofu mat na analyser ci moom Gaston ni mu waxe, dafa mel ni dafa bëgg a jaxase public bi ak Serigne Moustapha pour wax ni Serigne Moustapha dafa dal ci képp kuy tëgg làmb wala képp koo nga xam ni mbër la. Mais déedéet, responsabilité Serigne Pape Malick la bëgg a wane ni moom tey grandeur am toll woon na foo nga xam ni du ku jug rek dafa war a ànd ak yow, nii ci wax, nii ci jëfin, nii ci image. Loolu lu mata bàyyi xel la. Mais ku xam Serigne Moustapha xam ni ñépp la jaboote te amul kenn ku ko mën a dut baaraam ci lenn. Ndax tey ci réew mi ñu nekk muy Sénégal, bari na ci ñoo nga xamante ni même ci suñu kilifa diine yi, mais yaakaar naa ni seen lépp état moo leen ko yoreel. Bu ñu waree oto bu rafet, état la. Bu ñu dëkkee ci kër gu rafet, état la. Seeni protocole, état la. Seen passeport diplomatie, état la. Bu ñu tukkee yor avion, état la. Bu ñu feebaree, état moo leen di faj. Mais Serigne Moustapha Sy nag kàccet ko ci, parce que amul lenn, soxlawul lenn état, te amul lenn loo nga xamante ni tey état gàddul nag ko. Wolof dafay faral di wax ni ku ëmb sa sànqal dafay ëmb sa kersa. Mais Serigne Moustapha, état ëmbalu ko benn sànqal. Moo tax nag kenn mënul tëj gémmiñam ci lenn. Te yaakaar naa aussi tamit ñàkk a mën a tëj gémmiñam googu noonu ci lenn, looloo tax dëggam depuis ñu xam ko ba léegi, seen nga kàddu yi démbam moo nekk kàddu tayam. Li mu doon bañ démb moom lay bañ tey ba léegi. Ni mu doon waxe démb noonu lay waxe ba léegi. Te dañoo wax ni nag seen nga wolof moo ni lu dul dëgg du yàgg. Te yaakaar naa ni moom Ba mu dalee wax ba léegi, su fekkoon ni li muy wax du dëgg, nit ñi tàyyeel ci ay waxam, nit ñi sonn ci di ko déglu. Te ba jusqu'à présent bu génnee, ci la ko nit ñi gën a safoo, ci la ko nit ñi gën a bëgge, ci la ko nit ñi gën a dégloo. Même ba ci tey li ñuy tuddee média yi, li ñuy tuddee réseaux sociaux yi, ku ne xam ne ni balaa nit a am yenn vues yi sax, dangaa jël lu Serigne Moustapha wax, moo xam ci anam bu mu ko mën a waxee, nga teg ko ci sa chaîne, moo xam site internet la, moo xam télé la. Kon ci sama conclusion, mu nekk benn message boo nga xam ni dama koy lancer ñëpp, mooy seen nga nit ñi nañuy moytu, ndax ko warul tooñ bu ko tooñ, ak loo luñ la ca mën di dikk. Ndax problème bi mooy Sénégal dafa toll foo nga xam ni tey ku bëgg a siiw da ngay fekk ko kenn warul tooñ, nga saaga ko, wala nga wax ci moom lu vulgaire, wala nga wax ci moom lu négatif pour ñu mën a dégg sa tur. Mais après lan mooy xew? Te dama mosoon dégg tamit ci Serigne Moustapha mu waxoon wax bu am solo. Dafa waxoon ni seen nga sawar làmmiñ jërul lenn li. Mu ni ndax nit dina wax wax, wax boobu dugg ci yaramam, wëlbati ku nekk poison di posen, yàq la yow mi wax wax bi. Waaye du yem foofu, sa doom judd mu yàqu ko, du yem foofu, sa sët judd mu yàqu ko. Waaye dema dema dem ba lépp loo am, wax ba mën na ko yàq. Ndax li tax wax mat a bàyyi xel, amul benn doomu aadama boo nga xam ni boo faatoo ba dugg bàmmeel sa wax dee. Moo tax waxtu wu nekk mën nañ lay génneel li nga waxoon. Loo tax nag ñuy bàyyi loo xel, surtout jamono réseaux sociaux yi ñu nekk, nga xam ni tey ndaw ñi ku leen neex ñu saaga, ku leen neex ñu commentaire. Mais bu ñu ko bàyyiwul tamit aussi, benn yii di am, ñu mën nañu dee deegu ñaaw, wala mën nañu feebar feebar bu dul wér, wala tey ñu xëy ku ñu warul woon gën gën ñu. Loolu nag benn analyse la rek bu ma def, boo nga xam ni gis naa ni daal ñi wax ni Gaston dañu ko korte, man gëwma loolu. Man li ma gëm te jànget ko ci fee yi am mooy gis naa ni depuis mu yëkkatee kàddu yu salfaañoo yooyu, yu ñaaw yooyu, sànni ko Serigne Moustapha, ci laa gis ni ci la gëjoon wér ba nii mu dugge bàmmeel. Ñu dee leen di joxaat dig daje seen mbokk, seen xarit Oustaz Mouhammad Moustapha ci càmbar yi mu faral di def, di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñooñu doon ànd ak ñun ci wàllu technique bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk mi, gannaaw bi nga seetaane vidéo bi ba pare, ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime. Bu fekkee gan nga ci chaîne bi nag, bësal fii nii ñu bind s'abonner. Après nga activer cloche bii nii. Mën nga tamit wax sa xalaat fii nii ci commentaire yi. Lii nag doo ci fay dara te dina tax vidéo buñ dugalati di nga ci jot.